Tabarakallahu, alam nasara moo ngi nii. Yow mii nga xamante ni dangaa doon jeune wala nga doon kilifa, yaa xam loo mën a doon, sa buntu wërsëg yi daa tëjoo tëjoo tëjoo, loo yóotu doo ko jot. Dégg nga, loo yóotu doo ko jot, foo déposé liggéey duñu la jël. Yow daal say mbir daa jaaxal ba ña ñi naan dañ laa liggéey ak ñi naan danga am sobeek lépp lu mënta doon. Ñëwal ci suma chaîne bi Mouhamed Moustapha, mu jox la secret bu gën a gaaw te gën a efficace. Nañu la bindal alam nasrah, bisub altine lañ la koy bindal, ñu bindal la ko 70 fois. 70 fois dafa lay jox kun. Waaw, 70 fois lañ la koy bindal. Buñ la ko bindalee, nga wun njaq. Njaq mooy ndaa yi nga xamante ni moom la ñuy sangee garab, moo ëpp barke. Waaw, parce que moom la fi mag ñi moom lañ doon utiliser. Waaw, te ñun amuñu ñu dul ñoom. Dégg nga, ñu nga def ko saafara, def ko ci njaq, nga wut juróom-ñaari xobu pëftën. Xobu pëftën bi nag, boo dee ko wut, da ngay jàng faataxa rek, wax bismillahi bismillahi naam lëy, nga dagg ko. Waaw, wala yooyu yëpp daanaka bu fekkee dalee sonal rek, waxal bismillahi rahmaani rahim rek, nga dagg juróom-ñaari xob yi, nga xoojee ko saafara bi, def ko ci njaq, nga sangoo ko une semaine wa ila 21 jours, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu doonoon da ngay wut liggéey, di nga ko am liggéey. Su doonoon da ngay toog di taxawaalu, di nga jàpp ci dara. Suñu Borom dina la suturaal, dina la yëkkati, te sa buntu wërsëg yi dina tijjeeku. Kii mënoo ko def te say mbir du tijjeeku, mënul ne, wallaahi. Waaw, su fekkee aussi da ngaa tayal a tayal a tayal a tayal ba, parce que man moom parfois damay xaw a tayal lool sax, wax dëgg Yàlla. Waaw, nga bind ko ci juróom-ñaar. Waaw, nga def alam nasara sept fois. Waaw, nga def alam nasara sept fois. Nga wut njaq, def ci juróom-ñaari xobu pëftan, def ci parfum bu ñu naan bintu Soudan, nga def si sunguf bu ñu naan timim timim boobu tamit, nga sangoo ko une semaine wala 14 jours, incha Allahu, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suñ Borom dina tëj sa buntu wërsëg yi, yaatal xéwal gi bu baax a baax. Liggéey moom di nga ko am bu soob Yàlla ak yonent bi. Waaw, tey lii laa leen andiloon, seen xarit, seen mbokk Mouhamed Moustapha, di leen jaara bu baax. Ngeen gën a abonné bu soob Yàlla ak yonent bi. Dinaa leen jox ay recettes yu gaaw a gaaw te gàtt lool sax, wax dëgg Yàlla. Kon nag ba yeneeni vidéo, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.